Buuri àdduna yi, dawi zulmi, ña di waroomuk tooñ, bila daroor, ci lu dul lor, xaddu xoqi xat joj dëggaleef na ko fii maa ci la nga xam ne in jalaa feeñ na. Seeni tànk na ngeen koy sàmm bu baax a baax, moytu cee dox jëm ci lu araam. Na ngeen ci moytoo dox itam jëm ci buuri àdduna yi, ñi nga xam dañoo ragalul Yàlla, di tooñ rek jaami Yàlla yi, lu may daa mënta ñàkk. Ki buñ fa téyee seen yëf wala ñu téyee fa yëfi jaambur, ngeen bëgg a dimbali kooku ndax mu jot ci te Yàlla rek tax. Moom daal bu leen jekki-jekki dem di seeti buuru àdduna lu may ngànte ko waral, bu leen jekki-jekki di dem fa ci seen coobare. Li annahu, ngir naka moom, tawaaduhun, ak toroxlu la, sarihun, guy aji wér, lahum, ñeel leen, wa ikraamun, te ak teral la it, te ak teral la. Fa zali xabihun, aji bon la. Li annahu, ngir naka Yàlla subhanahu, sorelal naa ko lépp leelul ci moom, xad amara, digle na, bi xadamil mayli, ci ñàkk jeng ga, lahum, jëm ci ñoom, wa zajara, te mu jàjjee ca.
Ndax nee na yëkkati say tànk jëm ci buur àdduna te ngant lu wér a wér waralu ko, boo ko defee rek dangaa jox ak toroxlu buuru àdduna ba, mooy dangaa woyofal sa bopp ci kanamam te Yàlla taxut, te yaa ngi koy teral, te borom doole ci ñeme Yàlla wëri su ko teral. Te nee sunu boroom daa wax ci Alquran ne tooñkat yooyu le, muy woroom doole yi ragalul Yàlla, ni ki buuri àdduna yi, da ngeen moytoo jeng jëm ci ñoom ci sopp leen mbaa lañuy def neex leen mbaa bëgg ci ñoom dara. Ndax nee na bu ngeen ko defee, bu ngeen wattuwut, sawara lakk leen na muy lakke ñooña. Mooy laa tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumun naar.
Wa man yasir, kuy dox, lahum, jëm ci ñoom, min ajli maalihim, ngir seen alal, yasir, kon ma ngay dox, ilal xaraami, jëm ci aji araam, fa huwa, moom aji araam ja, kan suhum, mooy seenum koom.
Mu ne nag saa yoo jógee jëm ci buuri àdduna yi ndax ñu jox la alal, na la wóor ne kon dangaa xam ne alal jee alal ju araam la ba noppi nag nga tey ko jóg bëgg caa am. Ndax xam nga lépp ci alal yi buuri àdduna yi moom duñ ko amee anam gu leew. Li ci ëpp alal yi baadoole yi rek mooy tase ci seeni loxo.
Tawaaduxum, toroxlu, ilal xani yi, jëm ci aji woomal, assaalihi, kuy aji baax, yuzhibu, day yóbbu, sulusay diini kulli saalihin, ñaari sulusi diine jëpp aji baax. Amma tawaaduxum daal toroxlu, li zalimin, jëm ci aji tooñ, fala yubbu xii, du desal, mina diini, ci diine ja, layaa dan dara, xuqi la lool xeloof na ko.
Addis ba na mu tëdde mooy: man tawaadaha li ganiyin dahaba thulusa diinihi. Képp koo xam ne daa teral ku woomal te alalam rekk tax mu di ko teral ak a màggal ak a woyofal boppam ci kanamam, kon ñaari sulusi diineem dem na. Sëñ bi ne nag ku woomal ku baax moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax, nde bu doon ku woomal koo xam ne te di ab kàccoor ku bon boole ca, kon ku ko màggal ngir alalam joojee sa diine jëpp ngay ñàkk. Su màggalee boroom alal ngir alalam, ñàkk na tuyaaba ju rëy rëy, ndax Yàlla waroon naa rëy ci xolam ba nga xamee ne du gis leneen ba di ko rëyal, rawante na alali addunay kese. Wala tasiroo, bu leen dox, abadan mukk, illa lima, ndare jëm ca la nga xam ne yurtada, def na ko gërëm, wa yu'tamaate, def ko tànn, xindal illaahi, fa buur ba. Kal machi, ni ki dox, lil islaahi, ngir defar, daatal bay ni, jëmmi ab diggante, aw masjidin, wala jàkka, aw li qadaa dayn, wala jëm ci fay bor.
Nee na say tànk daal moom booy jógee bay dem, na la wóor ne li ngay doxi lu am tuyaaba la. Ni ki jóg di defari diggante boo xam ne dafa yàqu, mooy ñaar ñu am lente nga bëgg a defar seen diggante, wala nga jóg jëm ci jàkka ja, mbaa nga jóg jëm ci tool ya, mbaa nga jëm ci lu mel ni fay bor ak jokki bokk gi demee noonu.
Wa kullu man képp koo xam ne lam yem na fegut muy terewut ar rijlayni ñaari tànk ña minal xawaa ci bànneex fodiha kon gàcceeleef ko fi daareeni ci yaari kër yi. Nee na ku téyewul say tànk moytu cee doxi lu aay, soo tuut da nga am gàcce fii ci àdduna, am ko foofee ci alaxira. Faslu li ab dog la fil aynayni ci ñaari bët ña. Lu bëgg wax nit ñi sàmm ñaari bët. Wal tax fadoo na ngeen wattu al a'yuna bët ya yaa shubbaanu yéen waxambaane yi. Xan nadratin walis ab xool naxa bopp tere na xan xaa walis ko al mannaanu Yàlla mi di xéewale kat. Seeni bët na ngeen ko téye bu baax a baax, bañ cee xool dara lu aaya xool, lépp lu Yàlla bëggul ko xool ci say bët rek tee leen ko moytoo xool ci seeni bët. Kan nazarati ni ki xool li awratin jëm ci awra. Bokk na ci xool yi araam xool awra yi jaambur. Awra yi bopp dañ caa wuute ba xam ndax jekki-jekki xool ko te amu ci ngànt ca xool ga dañ ko sib rek wala dafa araam, waaye xool awra yi jaambur moom lu araam la, kon loolu na koy moytu. Aw muslimin wala jëm ci ab julit bi nazaratin ci ab xool, bi nazaratin ci ab xool tudihi boobu dana ko lor. Ba tey nee na sa mbokkum julit nga di ko xool bët yu ñaaw, xam ne moom ni ki di ko xool bët yu ñaaw, déedéet. Sa mbokkum julit danga ko war a xool xool bi yërmaande rek, ni nga xam ne moom nga bëggal sa bopp rek te moom nga bëgg ku la koy xoole, del xoole noona sa mbokkum julit. Laalil mujrimi waxuñu nag jëm ci aji tooñ dañ koy tudde ab yéefar, ba li fi nekk waajibun aji war la xaleykum ci yéen fii maa ci la nga xam ne shuriha yoon leef na ko hijraanuhu tongam nga, tong mooy jàmbu, nasihatan ngir laabiire, li yartadiha ngir mu jàjju. Nee na koo xam ne ab julit la waaye dafa ñaawu julit, dañ koy wax fasiq, ab kàccoor, day def lu araam te di ko fésal, du ko làq-làqal sax, akub yéefar, ñooñu nga war a xool bët bu ñaaw bu aay, ndax bu dee kàccoor ba mu jàjju deltu gannaaw bàyyi yu bon yi muy def te di ko fésal, bu dee yéefar ba itam nga jàmb ko wan ko gannaaw ndax mu xat ba wëlbati ko tuub dugg ci lislaam. Xam ne kon mooy katu Yàlla bi ak yéefar bi ku mu ci mën doon boo koy jàmbu ak wan gannaaw da nga caa jublu rek ngir Yàlla bëgg mu génn ca la mu nekk. Bu dee yéefar ba mu tuub ñëw ci lislaam, bu dee kàccoor ba mu tuub tey rafetal ak maandu. Wa xarumat araam na nazaratul ihtiqaari xoolub xeebeel, wa nazaratul taxwiifi ak xoolub xuppaate, koy wax xoolub ragalloo, kan tihaari ni ki gëddee. Bokk na ci xool yi araam di xool kenn xoolub xeeb mbaa xoolub xuppaate mbaa xoolub gëddaate. Ni ñu mën a xeebaatee ci aw làmmiñ ak ni ñu mën a xuppaatee ci aw làmmiñ ak ni ñu mën a gëddaatee ci aw làmmiñ ba tey mënees na ko kat ci bët. Waaw, moo tax nga moytu say bët nag xool ca kenn xool yi demee noonu. Wa nazaratun araam na itam xool li suuratin jëm ci wépp melo wala bépp photo malihatin bi aji xoromu, bépp photo boo xam ne rek bu ko kooko xoolee mën na koo jiñax ci mooy, moo xam dañ koy génne ci cinéma, moo xam dañ koy génne ci télé, moo xam dañ koy génne ci théâtre, moo xam dañ koy génne ci journal yi, la koy gis ci wala mu koy gis ci mbedd yi ak fu mën doon rek daal. Wépp melo mbaa bépp photo boo xam ne bu ko kooko xoolee mën na koo yóbbu ci mooy rek, araam na mu xool ko te na koy moytoo xool. Boo nee jàkk nag xool benn yoon rek daal di gaaw teggi, maanaam bi nga nee jàkk rek xool daal di xam ne lu aay la nga teggi fa saasa, loola kenn du ko bindal bàkkaar. Boo delluwaatee xoolaat nag foofu la ñuy tàmbalee bind bàkkaar ba. Wali xuyoo bi muslimin ak jëm ci sikki ab julit xabiixat ñu aji ñaaw. Ba tey araam na ci ab julit muy xool sikki mbokkum julitam, ndax ku sañoon doo sikk. Kon nag bu Yàlla tegee kenn sikk moo xam ci lay fis ci yaramam la mbaa la làqu, da ngay moytu di xool sikkam yooyee, ndax noonu Yàllaa ko ne melal, bëggu na woon a mel. Waxarumat araam na nazaratu shaxsin xoolub jëmm li kitaabi axiihi jëm ci téereb mbokkam ma duna iznihi ci lu dul ndigalam. Xudoo na ngeen jàpp asawaabu jub ga. Bokk na ci araam xool leetarub jaambur mbaa xeet ay secret yoo xam ne ñu ko bind ci ab téere mbaa ab leetar mbaa aw kayit ak yu demee noonu. Nde sax téere bi muy jàngee nii ni ki alxuraan mbaa beneen téere boo xam ne wóor na leen ne nga fab ko xool jàng ca bañu ko, loolu moom ayut. Waaye nag lépp loo xam day nuru secret Nga xam ne wóoru la ba xam bëgg na koo xamam déet, nga jekki-jekki daal di koy xool rek, loolu araam na.
Wa yadmanu dana warlu al ainu aji aay bët, maanaam ku bëtam aay, maa la nga xam ne xadd halaka alkoona bi aynihi ci bëtam sharhan ci yoon, kama baadun ni ki nga xamee ne lenn ci way xam xakaa nettali na ko.
Mu ne am nañu Yàlla bindee seeni bët aay, nga xam ne buñ xoolee rek lañu xool day ayubu, day alku, day sikk. Ku mel noonu nag bu ko xamee ci boppam daa war di toog di téye ay bëtam bañ a xool yëfi jaambur ba muy sikk. Ndax nee nañu ku mel noonu bu xoolee yëfi jaambur ba mu am sikk, moom moo war, moo ko garanté, moo war a fay jaambur boobee loolee mu xool ba mu sikk. Moo tax mu teg ci wayus jënu def na tëj almiyaanu borom bët bu aay, xay suma stahara fu mu fi siiwe bi dorri ci lor fii man silihi ci këram, xaw fa darari ngir ragal lor. Képp koo xam ne bëtam aay na ba mu siiwe ko ñu xam ko, dañ koy wax ne ko kon del toog sa kër bañ a génn di xool yëfi jaambur muy sikk ñu la koy fayloo. Faslun li ab dog la fil yadayni ci yaari loxo, day bëgg a wax ni ñi sàmm yaari loxo. Wal taxfazoo na ngeen wattu aydiyakum seeni loxo xan kullima walis lépp loo xam ne intama askanu na li muslimin jëm ci ab julit, daman mbir mu muy deret wa maalan ak alal. Nee na na ngeen di téye seen loxo bu baax a baax, moytu ko tàllal jëme ci lu ngeen sañu te laal, moo xam lépp loo xam ne daal daa aju ci seen mbokkum jullit te sañu leen koo laal rek, na ngeen moytoo tàllal seen loxo jëme ca. Ne ki jéem a tuur deret jullit mbaa jéem a laal alalam, loolu ëpp naa xalaat sax jëlel nañ tàllal loxo jëmale ca. Wajitani boo na ngeen moytu an taktuboo ngeen di binde bi xaa ca loxo ya xanan aw ñaawteef yë baa wow dana bañ lisaanul làmmiñ nupp xaxoo ak tuddam mustahjanan mbir mu muy lu ñu joonlu, lu ñu joonlu mooy lu ñu ñaawlu. Da ngeen moytoo bind ci seen loxo wenn ñaawteef, te na ngeen xam ne kat lépp loo xam ne aaye nañ ku ko wax ci làmmiñ rek, aaye nañ ku ko bind ci loxo, ndax xam nga ne bind moo wecci làmmiñ. Kon nag lépp luñ aaye ku ko wax ci làmmiñ rek, xamal ne aaye nañ ku ko bind ci loxo. Wala tatanaawalu bu leen yóotu bi xaa ca loxo ya xiyaanatan ak wor fil wadixati ca ndénkaan la awil amaanati wala kóolute ga.
Day def ne doomi aadama daanaka lu muy def rek ay loxoom dana ca di laal. Moo tax mu ne lu ñu leen wóolu dénk leen ko, na ngeen ca moytoo wor, ni ki tàllal seen loxo jëme ca ndénkaan la mbaa kóolute ga ci anam goo xam ne daganut.
Lépp lu ñu leen wóoloo na ngeen sàmm kóolute ga ba delloo ko, lu ñu leen dénk na ngeen sàmm kóolute ga ba delloo ko ci jàmm, waaye na ngeen moytoo war mukk kóolute wala war mukk ndénkaan. Wajtani boo na ngeen moytu masal laal li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen aydan ba tey bi xaa ci loxo ya, wuqiitum Yàlla na fegaleef leen ar-rasiyata musiba. Na ngeen moytoo laal ci seeni loxo ab jaambur bu jigéen. Jaambur bu jigéen mooy koo xam ne araamu la nga sëy ak moom, moo xam ci buumu sëy la nekk, moo xam nekkul ci buumu sëy. Ku mel ne kooku sañoo koo laal ci genn wet, suñ laa jonjoon teg moom ci genn wet. Moo tax mu ne kon na ngeen moytoo laal ci seen loxo ku demee noonu. Faslun li ab dog la fil udunayni ci ñaar nopp ña. Muy bëgg a wax nag liñ war a sàmme ay nopp. Wal taxfazoo na ngeen wattu al aadaana nopp ya xan isqaa in walis déglu bihaa ci ñoom li bidxatin jëm ci bidaa awil fahshaay wala aw ñaawteef, kal xawdi ñi ki xuus ci lu muy warta xuus, wal fudooli ak ay caaxaan, wal xiibati ak jëw, max kulli kalaamin ànd ak jépp wax lam yaqa joj tabbiwut daa sawaabin mbir mi boroomu jub. Na ngeen sàmm seen nopp bañ cee déglu lu ngeen warta déglu niki bidaa wala ñaawteef wala kuy wax di xuus ci lu warta wax wala ay caaxaan, rawante na jëw ak lu mel ne feno yi demee noonu. Lépp loo xam ne rek aay nañ ko wax ci làmmiñ rek, aay nañ ba tey ku ko déglu ci nopp. Kon jëpp wax joo xam ne awutu yoon jubul rek, du lu gën rek, bu leen ko di déglu. Wala tadunnu bu leen jort ne anna ismal xiibati naka bakkaarub jëw ba yox tas su def na ko jagleel bil qaayili ci aji wax ja fil musibati ca musiba ma.
Ndax fa fii hadis yi nekk na ci hadisam ba moom yonante bi, salaatu rabbihi teralu boroomam alayhi yàlla na doole nekk ci moom wal aali ak ñooñ ña maxan boole seen wa sax bi ak ay saxaabaam. Nekk na ca mu ne innal lësi naka ka nga xam ne xadd yastamihu dana déglu alxiiba te jëw ba, yushaariku dana bokkaaleeg alqaa'ila aji wax ja fii maa ca la nga xam ne yasmaaw dana ko dégg. Bu leen defe ne ka wax jëw ba rek moo gàddu bàkkaar ba, waaye ka koy déglu yoonam nekku ci. Ah kay, hadis ba nee na ki nga xam ne mooy déglu jëw ba moo ka wax jëw ba ñoo ci yemoo képp ci bàkkaar ba.
Nga xam ne kon bu kenn dee wax lu aay da nga mën ko ko aaye, bu tàmbalee rek na nga ko ko aaye fa saasay saasa. Su fekkee sañoo ko aaye waaye mën ngaa tàggoog moom, nga jóg tàggoog moom fi saasay saasa. Su fekkee da ngeen nekk ci lu mel ne oto mbaa avion mbaa foo xam ne mën laa tàggoog moom nag,
te mën laa def nenn ba déggoo ko, mënoo ko ko aaye itam, kon na la naqari ba yàlla xam ci sa xol yow mii lii naqari na la, da nga ci amul pexe, waaye kon nga tàggoog moom. Bu doon béréb boo mën a tàggoog moom ba léegi tàggoo nga ak moom, ba yàlla xamee la ci sa xol rek te la ko jàppee. Wa kullu man képp koo xam ne atlaqa boyal na udduna yi ñaari noppam studan ci ak neen ilal hawa jëm ci bànneex, fa sawfa ya'lamu xalsat naa xam xadan ci ëllëg. Képp koo xam ne day déglu lu ko neex rek, seetul ba xam lii warees na ko déglu ba lii wareesu ko déglu, xanaa lu ko neex rek mu déglu, kooku boo ëllëgee dana xam ne defal na lu ëpp a def. Wanta bi xoo na ngeen yeewu fi annal axda ci naka cër ya tashhadu danañu seere xadan ci ëllëg xaleykum ci yéen. Baadiroo na ngeen njëkkante alxudaa jub. Na leen wóor ne bu ëllëgee seeni cër dañ leen di seere, cër bu nekk di wax fa waa ji jaaran, lépp lu mu defal rek moom cër ba da koy wax. Mooy yawma tashhadu alayhimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaloon. Kon nag ndegam xam ngeen ni seeni cër bu ëllëgee leen di seere, kon na ngeen di moytu bu baax a baax bañ a def loo xam ne bu ëllëgee bu ko cër yi wax ngeen di tiitaka jàq ka réccu. Xadintaxaa jeex na tazawudu shubbaani, téere bi tudd tazawudu shubbaan, bi hamdi maalikil wara, ànd ak sant aji moom mbindeef yi ak dayyaani kadi ab fayaakoon. Wa salawaatuhu te ay dolli teralam madal ahqaabi diirub jamono ya ala nabi yàlla nekk ci yonante ba wal aali ak ñooñ wal ashaabi ak saxaaba ya. Ñeent tazawudu shubbaan foofu la yam. Mi ngi delluwaat di sant yàlla nam tàmbali woon téere bi sant yàlla, ma ngay delluwaat di santaat yàlla bu baax tey julli ci yonante bi, yàlla na ko yàlla dolli teraanga mook ay mbokkam ak i saxaabaam yépp. Subhaana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.